Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Tey ngeen ñëw fekk si ma fii chez Milo Makeup, mu nekk acte bu nice, acte boo xam ni dama koy bëggee bu baax a baax a baax. Ci ginnaaw centre culturel bi, di def ay pose, ay cils, ay make-up, ay ongles, tatouage, pédicure, manucure, piercing. Waaw, lépp loo xam ne jigéen bëgg na ko rek ci wàllu pose, Milo da koy def. Rawatina ci jamono ji ñu toll muy période Korité bi nga xam ni jigéen ñi dañuy bëgg a rafet belli, maanaam tegal seen borom kër yi ay añ yu amul fenn, mooy tax ñuy ñëw fii di defaru. Ndax Korité dafa nekk bés boo xam ne bés bu màgg la. Kon nag jigéen ñi dañ koy màggal, moo tax ñu ñëw fii. Gis nga xale jigéen yaa ngi nii toog di préparer seen Korité, fas yéene def ba mu baax chez Milo. Kon nag affaire yi noonu la demee. Kon affaire yi amul secret, job rek la. Kon nag bu ñëwee fii nii war nañ leen a mën a defal lu nice. Xale yaa ngi toog di pose, gisoo ñii dañuy def ongle, am na ñuy def fee cils. Maa ngi nii nekk si make up bi, di nekk di make up sama client bu ñaawul bi. Xool ko, borom teint blanche bi, maa ngi koy defal make up bu amul fenn, macha Allah. Kon nag gars yi, yéen ñëpp war ngeen a kontaan tey te xam ni Milo daal yéen la fi nekkal. Waaw, kon nag kontaan naa bu baax. Waaw, Milo moom secret du lenn lu dul maanaam à chaque fois nekk si li nga xam ni mooy taaru jigéen rek. Man sama secret lenn la rek, mooy nekk si taaru jigéen ñi chaque jour, di xool lu nice di ko defal jigéen ñi. Waaw, loolu moom mooy sama secret ba tax Milo di jaayante à chaque fois, di créer, di innover. Waaw, moo waral lii lépp tey. Waaw, mooy maanaam dóor waar rek daal. Waaw, Korité bi ren moom tendance bi yëpp la, ndax waa fi mu nekk nii Jurbel moom, ah, du ma ne tendance bi fi mu nekk nii dafa gën a yéeg. Ndax boo xoolee bu njëkk ba bëgguñu woon, bëriwutoon ñu doon def ongle. Ah, actuellement léegi dañuy def lépp, dañuy def ongle tànk, dañuy def ongle loxo. Même bu ñu xewlewul dara sax dañuy ñëw def ongle loxo. Kon tendance bi Korité gi mooy ongle. Booy yëpp instant yi seen loxo yi ñu ngi belli, def nañ seen i ongle yu amul fenn yu ne muut. Xef beeg make-up bi moom c'est obligatoire, chaque jour mi ngi ci ñoom. Kon nag sant Yàlla quoi. Waaw, li may wax samay client mooy à chaque fois nañ ma gën a jàppale, gën ma dooleel ba nga xam ni li ma yéene ci Jurbel ma am ko. Mooy lan? Mooy dem ba maanaam Jurbel am benn centre de beauté boo xam ni bu mag, waaw, boo xam ni amul fenn, amul ci benn raison. Man loolu laa bëgg. Bëgguma Jurbel di jéggaani dara ci wàllu pose, bëgguma ko. Kon nag loolu laay ñaan samay client ñu jàppale ma ci, ndax ginnaaw Yàlla ak samay ñaari waajur ñoom la, ndax ñoom ñooy ñëw ci man, waaw, di pose ci man, di def ci man lu baax. Kon nag aw ma seen fay daal. Waa, dernier mot bi moom du leen lu dul maanaam kontaan rek. Waaw, kontaan rek. Waaw, aw ma leen lu may wax lu dul kontaan ci waa Jurbel, waaw, di leen ñaanal ñoom ñëpp, kenn ku ne li nga xam ni moom nga bëgg Yàlla defal la ko. Ndax tamit comme niñ koy waxee chaque jour rek, Olof Njaay ni mu koy waxee, maanaam nit ki balaa ngaa wax sax mbaax, da ngay dañ la koy waxal ba pare. Waa Jurbel nag dañoo baax te man maa leen koy waxal, ndax ñoom ñëpp dañ maa bëgg. Kon nag waaw, kontaan naa daal.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.